Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi ak Baye Mal Mboup, nekk pharmacien. Baye Mal Mboup, gannaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi lay jaajëfal ci sa teewaay ci Sénégal Live. Laaj bi mooy, gis nañ 2 fan yi weesu, nombre yi nga xam ne ñoom ñoo am li di coronavirus wala Covid 19 dafa wàññeeku. Ban jàngat nga mën a def ci boobule situation pour laaj bu njëkk?
Waaw, salaamaaleykum mbokku internetu Sénégal Live, maa ngi lay nuyu, di rafetlu aussi sa question bi, di wax ni suñu constaté wàcc beesu nombre de cas yi ñuy am depuis hier, mën nañ ne niñ koy résumé ci benn mbir rek mooy cas importé yi ñu daan am te ñoom ñoo doon am en contact ak nit yi nga xam ni mooy seen proche yi. Cas importé yooyu amatul, te soo daan gis, da ngay gis benn cas importé, nga gis sept wala cinq cas wala six cas contact wala lu ko ëpp. Loolu moo tax nga doon gis cas yi di bëri. Mais comme fan yi amuñu cas importé, loolu moo waral wàcc bi. Mais liñ siy remarqué, lu gën a kii, li nga xam ne moo gën a important ci ñu koy seetlu, mooy cas communautaire yi. Te suñ nee cas communautaire, benn cas communautaire boo gis am na 10 cas suspects yu nekk ci ginnaawam. Ci 10 cas suspects yooyu mën nga noté waat yeneen 10 cas suspects. Kon mën nañ ne su fekkee tant que yaa ngi am cas communautaire, mënuñu wax exactement ne cas yi dañuy wàcc. Mais ci chiffre mu ngi wàññeeku, mais si de exactement ndax mu ngi wàcc, mënu ma ne mu ngi wàcc carrément, parce que yaa ngi am ay cas communautaire.
Docteur, dégg nañ li nga wax, ndax nee nga même bu fekkee ne am nañu li nga xam ne amatuñu li nga xam ne mooy cas importé, mais cas communautaire yi mu ngi fii, te cas communautaire bu nekk dafa mel ni danger la bu fekkee loolu nga bëgg a wax, ndax nee nga cas communautaire bu nekk mën na am 10 cas suspects. Est-ce que kon da nga bëgg a wax ne coronavirus xaaju bay jeex fii? Parce que bu dee cas communautaire yi ay contact à haut risque ñu ngi ci biir, kon naka nga mën a jàngatee loolu ak cas communautaire bi ci boppam, risque yi nekk ci cas communautaire yi, naka lañ ko mën a xaymaa?
Waaw Ndeye Mbose, concernant cas communautaire yi, te tant que xamuñu cas communautaire bi fan la jëlee, fan lañ ko contaminé ak ñaata nit la amal contact ba ñooñu ñu mën leen ber, tant que xamuñu leen, mënuñu leen situer, mënuñu wax que ni ñun suñuy cas yi mën nañ fi jeex. Dès l'instant que traitement bi mu ngi am, cas yi ñiy guéri ñu ngi bëri, nit yi ñu ngi des foofu, te contact yi ñuy am, nombre de suspects yi ñu am, tant que xamuñu leen carrément, ñu ber leen ci benn côté nga xam ne dootuñu amati en contact ak nit yi nga xam ni duñu ay cas suspect, nekkuñu en contact, mënuñu ne virus bi mën na fi jóge. Kon li mën a tax daal ñu mën ko mën a am certitude que ni pour l'instant Sénégal mën nañ ne zéro cas, mooy ñu xam cas contact yépp, ñi nga xam ni cas communautaire yi fu ñu jëlee seen contamination bi ak ñaka la, ñan lañ defal contact, seen circuit boobu ñu defal contact, que mu nekk des contacts à haut risque ak à moindre risque, ñooñu ñëpp ñu jël leen deg leen ci benn place, surveiller leen bu nga xam ne dootuñu amati en contact ak milieu extérieur bi. Ñeneen ñi nga xam ni nekk ñoon en contact kenn koo xamante ni cas suspect la.
Docteur Mboup, dégg nañ li nga wax, mais kon lan mooy gravité wu cas communautaire? Naka la mën a grave? Est-ce que moom cas communautaire gënul grave li nga xam ne mooy cas importé wala cas contact, parce que ñooñu dañ leen mën a circonscrire? Par contre bu dee cas communautaire, comme li nga expliqué, xamuñu fan la ko amee, donc duñu sax xam fan lañ koy link bi, fan lañ koy defee. Donc est-ce que moom gënul grave li nga xam ne mooy cas importé wala cas contact? Te seet nañ fi mu toll ni ñenn ci askan wi ñuy commencé crier victoire, ñuy commencé maanaam kontaan di wax ne coronavirus ñu ngi koy mu ngi wàññeeku ci Sénégal, te fekk ne cas contact bi d'après cas communautaire bi, d'après li nga expliqué, mu ngi fii, te cas communautaire boobu noonu jot nañu def ci jàngat.
Buñ ne moo gën a garaaw parce que genre en quelque sorte moom mooy risque bu pour mu propager virus bi bu gën a gaaw, parce que nit yi mën nañ ko contracter virus bi, nekk des porteurs sains di dox ci population te yow doo sentir ni feebar nga, yaa ngi yor virus bi, mën a wàlle te doo xam ni yow yaa ngi yor virus bi, mën nga ko wàll ku nekk te di dox nag di dem fu nekk. Loolooy solowu sax nit yi ñu leen naan toog leen seen kër, parce que bu fekkee yow mi ko yoro nekk en contact nit, génnoo sa kër rek nga yem, Demoo defoo déplacement yu bëri, boobaa virus bi mën na bañ a propagé wu fu bëri, te mën nga nekk porteur sain 14 jours yi. Su fekkee développé wu benn symptôme, sa anticorps yi dimbali la ba nga mën a wér ci feebar bi sans nga développé benn symptôme, fekk nekkoon nga porteur sain ba ni nga ci wéraatee te wàlloo kenn, boobaa di nga tax virus bi du propagé wu. Mais tey bu fekkee da nga nekk porteur sain, avant ngay développé ay symptômes, nga dox fu bëri, dem milieu yu bëri, yow yaa ngi véhiculer virus bi di ko propager fu nekk. Loolu mooy danger bi aussi, parce que risque pour mu contaminer ñu bëri dafa élevé trop. Looloo tax cas communautaire kii, parce que dès l'instant balaa ngaa xam ki nga xam ne mooy première ki contaminé cas communautaire bi, fekk moom contaminé na ñu bëri, te kooku ñi mu contaminé aussi, balaa ñu leen di retrouver waat, mën nañ contaminé waat ñeneen. Loolu moo tax cas communautaire yi, comme dès l'instant mu ngi am rek, li gën a sûr mooy nit yi di toog seen kër bañ a génnati, su dee mën na ñàkk.
Docteur, d'après li nga wax, kon est-ce que nit mën na am li nga xam ne mooy coronavirus ba wér te du ko xam? D'après li nga expliqué, est-ce que noonu lañ ko mën a comprendre? Mën nga ko am ba wér te fekk symptômes yi du développé ci yow, doo ko xam? Bu fekkee mën na nekk, bu fekkee ne loolu noonu mën na nekk, ndax dafay dépendre ci organisme nit ki wala ci yan facteur la dépendre?
D'après OMS, dañ ne 80% wu nit yi nga xam ne ñoo contracté virus bi mën nañu wér sans ñu jël traitement, 80%, parce que symptômes yi, ce sont des symptômes bénignes, kiiwuñu genre du forme, du ay symptômes yoo xam te ni dañuy garaaw yu ci bëri, mooy 80% yi. Te symptômes yooyu noonu, soo xoolee Sénégal fii, Afrique, nit dana doon am présenté yooyu symptômes, mooy bopp bi metti, yaram bu tàng wala muy tuuse, toog quelques jours, jékki-jékki sans traitement mu disparaître. Noonu la demee rek ak feebar. Le fait que ñuy jël traitement wu nit ki di ko isoler, peut-être moom mënul, amul responsabilité isoler boppam ci biir këram ba du mën a nekk en contact ak nit yi. Loolu mooy tax. Mais Europe sax am na si ñoo xamante ni seen biir kër lañ leen di teg, ñu isoler leen seen kër, ñu toog fa ba benn symptôme dootul feeñati si ñoom, ba feebar bi boo xoolee def analyse yi, charge virale bi dootoo fa gisati presque dara. Noonu la fa demee rek ak feebar bi. Te en général, comme li nga wax, li nga laajte rek, ndax si organisme wala dara, en général ndaw ñi nga xam ne amuñu benn feebar boo xamante ni mu ngi ñoom lañ nekkoon comme de genre, soo xoolee mag yi yu si bëri dañoo am diabète, am hypertension artérielle, am problème respiration et autres. Ñooñu la feebar bi di gën a sonal. Mais bu fekkee ndaw ñi la, bien important, feebar bi mën nga ko am ba wér te mën na la bañ sonal, te du la sonal aussi sans traitement aussi. Comme li ma wax rek, 80% des personnes yi nga xam ne am nañ feebar bi wér nañ si sans recours à un traitement.
D'accord, docteur, li nga wax leer na te am na solo. Beneen jàngat aussi bi ñu def mooy, bien vrai que nombre bi nga xam ne ñooy infecté yi mu ngi wàññeeku, mais tamit nombre guéri yi itam mu ngi muy gën a élevé aussi. Loolu lan moo ko waral selon yow? Ndax hydroxychloroquine bi, maanaam niwaquine wi, moom mooy def FM? Ndax am nga jàngat googu noonu bu ñu dégloo explication yu professeur Seydi yi nga xam ne def na ko ci wàllub hydroxy, ci wàllub niwaquine wi? Ndax da nga jàpp ne niwaquine bi joué na ci rôle bu am doole daal?
Waaw Mbossé, par rapport ak traitement bi, tey soo xoolee chiffres yi ñu am Afrique, nee nañ Sénégal mooy seul pays bu nga xam ne am na 92 guéris si ration wu 200 patients. Te soo xoolee monde bi sax, dina yombul pour nga gis si 200 patients ko am 92 guéris au début. Loolu noonu genre dafay rejoindre li prof wax rek, parce que soo xoolee depuis moom moo nekkoon première ligne, te depuis avant sax moo commencé utiliser chloroquine bi, yaa ngi doon gis ay guéris. Kon nekkoon na, amoon na mainmise par rapport ak traitement malade mi, te maîtriser woon na leen bu baax. La particularité utilisation hydroxychloroquine bi mooy dafa gën a accélérer temps de guérison malade bi, te loolu la prof expliqué aussi, te gis na ci résultat yu encourageant, te amul benn symptôme kii, effet indésirable, autant pour moi effet secondaire bu bëri. Moo tax Mu ngay gis taux de guérison bi yokku, te temps bi aussi, temps bi gën a wàññeeku, temps bi ñuy def pour wér. Kon da ngay gis ni am na ci effet bu positif par rapport ak traitement yi ñu daan def. Certes aussi du moom kese lay utiliser, parce que am na yeneen symptômes yoo xamante ni ñu ngi associé wu, te yooyu du hydroxychloroquine moo koy faj comme ni ko prof expliqué, mais yeneen garab da koy utiliser waale, même traitement symptomatique yi muy def kon associé kaak hydroxychloroquine bi pour charge virale bi gën a gaaw a wàññeeku. Léegi nag am na leneen lu particulier lu mu si bokka, lu mu si boolewaat, mooy azithromycine bi mu associé, bi mu ne moom lay associé, te gis nañ ni depuis bi nga ko waxee ba léegi chaque jour yaa ngi am taux bu élevé ci nombre de guéris yi ngay am. Kon mën nañ ne traitement bi muy def dafa efficace moo tax. May dolliwaat rek mooy hydroxychloroquine du Nivaquine bi aussi, parce que Nivaquine molécule am bi chloroquine kese la, dérivé wu Nivaquine boobu chloroquine mooy hydroxychloroquine. Nom commercial bi mën nañ ne Imar wala Plaquenil wala beneen dëkk beneen tur buñ ko tuddee.
Ok, merci ci différence bi nga xam ne def nga ko ci hydroxychloroquine bi. Tey ñi nga xam ne wér nañu ci coronavirus bi, wax ko ñu ngi gën di bëri, ñu ngi gën di ñibbi seen kër. Lan moo war a nekk seen comportement ñoom, ak ndax am nañu ñoom aussi risque wàllaate wala attrapé waat li nga xam ne mooy coronavirus bi? Ñoom tey lan mooy, bu dee am na ay risques ci ñoom, en plus lan moo war a nekk seen comportement vis-à-vis ak ñi ñu dëkkal?
Waaw, par rapport ak ñi nga xam ni amoon nañ feebar bi ba wér, pour ñu mën a wàllaat nit moom mënatul nekk, parce que sont déclarés guéris ba soo xoolee virus bi dañ naan négatif et guéri chaque jour ci communiqué bi loolu ngay gis. Kan amatul li mën a wàllaate, amatu ko, kon ñoom mënatuñu wàllaate. Mais par contre d'après chinois yi, parce que am nañ par rapport ak chiffre bi ñu wax 10% ñi nga xam ni wér nañ ba ñibbiwaat, ñu ki la ñu am recontamination virus, maanaam ñu jotaat virus bi, ñu wàllaat leen. Léegi ñooñu aussi am na, donte dafa tuuti mais am na. Donc li gën ci ñoom mooy suñu demee ñu xam ni niñ defoon ba virus bi dal leen, ñu gën a mën a sensibiliser seen waa kër, gën a maytu, gën a mën a wax ak seen waa kër pour ñu gën a mën a maytu ak seen waa koñ aussi. Su dee am na ñu leen di déglu, ñu mën a wax ak ñoom. En quelque sorte ñooñu mën nañ jotaat virus bi à condition que ñu bañ a prudent rek, mesures yi ñi nga xam ne teg nañ ko ñu mën ko gën a mën a éviter, ñoom gën a mën a sensibiliser seen waa kër aussi.
D'accord docteur, leeral yi am na solo. May fàttali ne ñu ngi woon ak docteur Malé Mboup, Baye Malé Mboup. Docteur, ñu ngi lay jaajëfal di la vraiment remercier ci li nga xam ne temps bi nga xam ne accordé nga ñu ko. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, def li nga xam ne mooy les recommandations ak surtout côté prévention bi aussi.
Man maa lay remercier Ndeye Mbose, yow mi nga xam ne yaa ma may opportunité pour ma wax ak sa internautes yi, partager ak ñoom tuuti lu ndaw ci xam-xam bi nga xam ne Yàlla may nañu ko concernant li nga xam ne mooy crise sanitaire mondiale bi. Di yokk, di ñaax askan bi rek, di ñaax sama bopp, ñaax ñu ñëw jege, di wax que ni nañu gën a maytu rek, jéem a topp tegtal yi ak digle yi, mooy di fexe bañ a génn su dee mën na nekk. Su fekkee mënul nekk, soxla la farata, ñu dem doxi ko, bañ a jël temps bu bari, dem doxi ko ñëwaat. Comme dès l'instant que ñu ngi dégg cas communautaire moom, li may jàppee sama bopp rek laay wax que ni ñëpp nañ ko jàpp, ku si nekk na jàpp ni cas suspect la rek. Soo jàppee sa bopp cas suspect nga, keneen ki ngay jàkkaarlool da ngay jàpp ni cas suspect la. Di nga gën a maytu, même su dee da ngay jëflante ak nit ci mbedd bi, nga fexe ba 1 mètre dox seen diggante yéen ñaar, nga xam ni su tichelee du la mën a dal, wala su saxatee du la dal. Ngay ut mouchoir wala masque su fekkee mën na nekk, sooy sëqat wala ngay ticheli nga ticheli ci biir, wala nga plier sa kudd bi ticheli ci nga sëqat. Soo demee ba ñëw aussi nga raxas say loxo ak saabu, ndox ak saabu, nga yoraale gel ci mbedd mi aussi, di éviter laal sa kanam, mi bët yi, mi bakken bi wala gémmiñ bi. Doo ko mënee di éviter bu baax, dina jafe trop, mais soo ko mënul ngay utaale gel rek di ko kii. Lii Li kiiwu masque bi mooy le fait que boo yoree masque di nga éviter laal sa bakkan ak sa gémmiñ soo takkee masque directement. Soo mënul am masque aussi, nga am gel rek. Saa yoo demee, saa yoo laalee dara, contact ak mi loxo yi fi ngay laal, yoon bi ngay oto yi ngay dugg, laal yi nga fay laal, di nga mën a raxas sa loxo foofu ak gel bi. Soo ñëwee sa kër di raxasu, digle sa famille aussi ñoom ñëpp ñuy raxasu, ñu moytu dajaloo yi, surtout ci quartier populaire yi nga xam ne da ngay génn di gis ay garam place di am ba léegi. Dañ ko jéem a maytu suñ ko mënee éviter bu baax, même si place yi ñuy jaayee. Concernant place yi, mooy rassemblement yu ndaw ya fay am, suñ ko mënee bàyyi, moytu ko bu baax, dina dimbali aussi. Même bu dee benn nit la, ñaar ko fa ñëw, ataaya ya fa daan tege ci bunt yi ñu bàyyi ko, ataaya mbooloo ci garam place yi ñu moytu ko, parce que xamoo ki fay ñëw ak fan la jóge ak ndax amoon naa contact ak kenn koo xamante ni cas suspect la. Loolu daal mooy digle yi nga xam ne yu ndaw yi ñu mën a joxe. Di jégalu aussi ci kàddu yu fi lu fi dëng, ñu xam ni jaam la rek, matuñ, dañuy juum. Yi nga xam ne ay njuumte la, ñu ngi ciy jégalu. Yi nga xam ni rafet lañ, loolu lañ ci jublu woon pour wax wax bu rafet pour ñëpp mën ko dégg, jariñu ci. Ñu ngi lay remercier, di remercier internetu Sénégal Live.
Waaw, merci beaucoup docteur. Yow ñun ñoo lay jaajëfal, ñun ñoo lay remercier bu baax a baax ci expérience bi nga xam ne ak sa xam-xam bi nga xam ne partagé nga ko ak ñun. Ok, jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp mbokk internet yi.